Waa frère, da nga ni Anta candidat wu Macky Sall la. Non, man góoma loolu. Ah, ni ku nekk na da ngay wax sa xalaat rek. Man góoma loolu. Man Macky Sall bu wul candidat, Macky Sall ñàkkul ñeneen ñu mut ñu dul Anta quoi. Franchement, Macky Sall wax nañ fii ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom ñëpp, te ñu ngi nii mun ñu jàll parrainage, que ni ay candidature, ay candidat wu Macky Sall lañu. Comprendre nga? Donc man gisuma ban intérêt la Macky Sall am pour jël Anta Babacar def ko candidat. Pour lan? Pour lan? Ban intérêt la am? Macky Sall gi am ay politiciens, am ñi ko wër. Ñaata nit la xam ci Sénégal ñoo xam te mën na leen jël def leen candidat? Anta Babacar lay jël? Non, il faut ñu arrêter loolu quoi, faut ñu arrêter loolu. Femme bi jàmbaar la, génn na sur le terrain, ñefe na ko, jàll na parrainage am, contrairement à Idrissa Seck jàllul, Hadjibou Soumaré jàllul, ñeneen ñeneen ñoo xam depuis des années, parce que dañuy tappale, dañuy nax nax askan wi, wàccuñu ci terrain bi dem, ñemewuñ ko sax, amuñu fit. Anta fit bi mu am dem, sénégalais moom dinañ ko tolérer parce que xamuñu ko, xam nañu liggéeykat la. Fu mu àgg tey ji mook bàyyam, liggéey moo leen fa àggale. Contrairement aux autres, gis ngeen benn benn parrainage Idriss Seck ku wàcc ci terrain bi, ku ànd ak Idriss Seck wala Hadjibou Soumaré wala ñeneen ñi ngay gis noonu, ndax gis ngeen benn? Li ñu fi nekkoon mooy jënd parrainage. Ay nit ay ñoo jël ay liste parrainage jox leen ñu jënd. Anta dañ ko gis ci terrain bi, ñu koy gazé, di ko dóor, muy tourné di seeti sénégalais, jàpp ko comédie, di ko reetaan. Boobu mi ngi dajale ay parrainage am, dëkk bu ne mu wut fa 2000 2000 am, ñëw 2000 parrain, 2000 2000 2000, ñëw dajale, ñëw déposé, jàll. Affaire bi du tricher, liggéey la rek. Mais que ni mooy candidat Macky Sall, man góoma ko. Man jàpp naa ne Macky Sall bu doon wut comme ñu muy parrainé pour ñu nekk ay candidat, dina ko wuti feneen. Am na ñeneen ñu mu xam ñoo xam te mën na leen a jël teg leen candidat du nekk Anta Babacar Ngom. Donc man loolu góoma ko quoi. Ñun ñëpp newoon nañu ñu ko sax ancien premier ministre bi ñi démissionné APR daal dem def déposé seen candidature. Ñun ñëpp dañu doon seen ay candidat Macky Sall lañ, te ñoom ñëpp ils ont des difficultés pour jàll parrainage bii nii, parce que en fait xëy na liggéey bi ci Anta mel ak moyens yi Anta am ak employé yi mu am dëkk par dëkk, c'est possible nga xalaat ni war na mën a jàll parrainage. Donc loolu rek laa gëm. Mais lu jëm ci côté Habib Sy, nañu bàyyi xel Ousmane Sonko te déglu Ousmane Sonko. Nañ ko bàyyi xel te déglu Ousmane Sonko te wóolu ko, surtout surtout wóolu Ousmane Sonko. Surtout buñ ko wóoloo rek, nañ xam ne duñu boobaak léegi mi ngi taxaw di ñu jaaree ci yoon yoo xam te mbëkkul miir, ndax xam na li muy def. Nañ ko wóolu te déglu ko. Man loolu rek laay wax ci lu jëm ci te di ñaan Yàlla Bassirou Diomaye jàll tey. Waaw, 111 bi ak Anta Babacar Ngom kese lañ gis ci terrain bi ñuy parrainé, gisuñ fi keneen. Loolu mooy dëgg.